Nekk homosexualité. Vraiment.
Ok, la mu ci àddu muy que ne li nga xamante ne moo jëm ci wàllum homosexualité, tudd na ci ki nga xamante ne mooy le président du collectif Jamra, muy Mame Matar Gueye, parce que nee na liste bi bu fekkee yor na ko, na ko génne, comme si que mun nañ ko dégg ne moom jàppul ne liste am na. Et puis nee na lan la procureur di xaar ci ñi nga xamante ne dañuy naan diw dafa yor jàngoro lii ak lii te amuñu ci benn preuve. Nee na yooyu dafa war a dañ ci réew mi. Yooyu tamit angle boobu nga xam ne waxee na ko ci côté Mame Matar ak la maladie di sida, nee na réew mi dafa yàqu, am na yoo xam ne waratuñ ko seetaan, c'est inadmissible, c'est ça qu'il a dit. Loolu tamit lan moo si sa dégg-dégg?
D'accord, xam nga loolu. Dinañ ci wax. Pour le cas de Mame Makhtar.
Jox nañ ko sécurité. Moo tax am na ci kenn koo xam ne bi ma déggee ñu ne jox nañ ko sécurité, dama ne ministre intérieur dama jëli sécurité bi. Kenn sant ko muy génne ay liste di joxe ay turu jàmbur. Nañu waxante dëgg, waaye xam naa liste beeg te suñu la nee andil preuve doo ko andil, loolu tegul fenn.
Xam nga lii moo nekk li nga xamante ni si am na. Xam nga barki dem fii nee nañu la police dafa jël benn dafa jël ay sécurité, jébbal ko ki nga xamante ni si moom moo nekk Mame Makhtar Gueye pour sa sécurité. Et je pense que ñun loolu, Cheikh, avant sax muy am, toog nañ fii def émission pare di ko waxtaanee, ñu ni fekkee da di Mame Makhtar Gueye neen dafa yor benn liste pour ñi nga xamante ni si moom moo nekk liste des 600 personnes yim ni ñooñu dañoo nekk ay borom ñaari tur ci dëkk bi, te ay kilifa am nañ ci, ay oustaz ñeneen nañ, c'est pas sûr. Te ku ne xam na ni la pression ni mu toll, te ku ne xam na ni aussi li nga xamante moo nekk homosexualité bi, ñoom ñooñu donte ak kuréel gu ndaw lañu, waaye dañoo am doole. Dañoo lëkkaloo pare, dañuy waxtaan, en plus réeroo wuñu. Te kuréel la goo nga xamante ni si donte ni bariwuñ ci àdduna bi, bokk nañ ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy manipuler àdduna bi, ndax ay ONG yu bari, ay hommes politiques yu bari, ay états yu bari, ñoom ñoo leen di financer. Et j'espère que là aussi c'est quelque chose boobu te lu am na te lu leer la. Léegi moo jox ñu ni Mame Makhtar dañ ko waroon a protéger, waaye Cheikh, tey bu ñu déggee le premier ministre waxee nii, booy xool comme si que ni est-ce que moom il est en train de protéger quelqu'un ou pas? C'est la grande question que je pose. Parce que aussi moom bu ne Mame Makhtar ki nga xamante ni si moom mu ni am na ñoom te dañoo ëppal. Man du ma dégg dañ leen a yónnee ay éléments de sécurité, man moo xam ministre de l'Intérieur mu dem retirer ko, parce que am na ci leen loo nga xamante ni si ça ne découle pas justement ci moom ay responsabilités, mais ci li mu nekk mooy que ni la gestion de l'ordre public et traitement de ces dossiers révèle de la compétence exclusive des institutions étatiques. Loolu, Cheikh, on est d'accord. Mais Mame Makhtar Gueye dafa yor benn ONG, yor aussi li nga xamante ni si moo nekk récépissé, di yàgg a xeex ci li nga xam ne moo nekk mbirum.
Et avant tout, il est citoyen sénégalais.
Voilà, avant tout les citoyens sénégalais, di yàgg a xeex ci li nga xamante ni si moo nekk borom ñaar tur yi. Kon dama gëm ni ku mel noonu, ku mel ni Mame Makhtar, je ne dirais pas qu'il fait l'apologie de l'homosexualité, parce que aussi je sais pas ak ñeneen, mais man su ma ko xamee ci moom laa xamee, moom laa mos a dégg mu di ko wax, ci laa ko xamee. Su ma mos a gis aussi seen ay drapeau looy mel noonu, ci moom laa gis kuréel boobu noonu, mu fësal ko, mu explique ko, ma xam ne lii dëggantaan mooy mbirum góor jigéen. Je sais pas toi, mais man ci Mame Makhtar ci laa xamee lan mooy boroom ñaari tur à travers ces interventions yi nga xamante ne aussi mi ngi ko doon def. Alors ñu bëri na jàpp na ni peut-être Mame Makhtar day def seen promotion wala yeneen ak yeneen, mais xëy na ci beneen sens bu baax la ko dugaloo, mooy que ni peut-être éveil des consciences wala yeneen yi noonu la ko dugaloo. Ku ci nekk nag am nga sa propre appréciation ci li nga xamante ni si moom moo nekk la posture de Mame Makhtar Gueye via li nga xamante ni moo nekk affaire religieux yi nga xam ne wala mbir yi nga xam parfois ça touche la religion te mu ngi am ci dëkk bi. Mais Cheikh, quant à li nga xamante ni si moom la premier ministre wax ci Mame Makhtar Gueye, xam nga man damaa jàpp ne bàyyi Mame Makhtar moom mu nekk mag kase ci këram. À chaque fois ngay dégg, yaakaar naa récemment TFM interrogé ko, moom mu ne dafa jot ay menaces. Je sais pas tu as vu la vidéo ou pas, mais dégg naa ko mu wax loolu, mu ne ay nit yu encagoulé wàcce seen ay verre, wax ko ni ko menacé ko, peut-être mën nañ la rey wala mën nañ la gaañ ak yeneen yeneen. Te pourtant fekk na boobu Mame Makhtar bu ni mu ngi yor li nga xamante ni moo nekk liste borom ñaar tur yi. Man nag wax dëgg Yàlla, solennellement, je ne prends pas la défense de Mame Makhtar Gueye, mais man dama gëm ni man bu doon am na liste bi, na dem jébbal ko la police, parce que aussi c'est pas à Mame Makhtar Gueye d'enquêter wala nekk fi di joxe lii ak lii, di jox di fësal ab tribunal maay devant la liste.
Bokkul ci ay prérogatives am. Ngir Yàlla, Mame Makhtar, bu dee da ngaa am liste boo ko mënta fësal, boo ko joxee sax moom moo si mu fësal liste bi. Boo ko joxee Cheikh mi am na fi jël liste bi ni ko tànn ci internet wala am na fi jël ko jébbal ko le procureur. Man nag wax dëgg Yàlla, Mame Makhtar li mu nekk, Cheikh, du ma ko ci faro. Li mu nekk du ma ko ci faro. Joxe ab liste wala jébbal ay nit ci li nga xamante ni si moo nekk justice, jëlu mu naan damay xaar di wut ab dilatoire, naan damay xaar sama avocat, damay xaar diw, liste bi am na 600 personnes. Chaque jour Mame Makhtar dindi jundi jundi, à la fin, Cheikh, c'est écœurant. Mame Makhtar tamit na génn ci li mu nekk. Bu dee am na dëggant, bu dee li muy wax yor na ko, am na ay preuve te leer na ko ni téye na liste boo xamante ñii ñëpp moom wér na ko ni c'est avéré que ni ñii ay borom ñaar tur leen. Mame Makhtar gi nga la dara du ci fekk. Gëm naan le procureur Ndoye sax boo ko woowee am na oyof doon fekk la ba sa biir kër nga jëbal ko liste bi, ñoom dinañ def seen ay enquête ba mu leer ba xam ñii li leen di ñoo ko def wala def ñu ko. J'espère que là aussi c'est plus simple que bonjour. Mais Makhtar, Mame Makhtar, il aime créer des problèmes et il aime se créer des problèmes. Day créer ay problèmes foo xamante ni si problème am fa, bu far créer waale boppam ay problème, créer waale Sénégal ay problème, suñu yoon nekku ci. Léegi li am des mooy que ni surtout mu nekk angle bi nga xamante ni si ci le premier ministre waxee. Xam naa ne Mame Makhtar àla kulli haal gëw ma ni jamono ji dina génne liste bi. Man bokk fekk gisuma ko, mënuma ko gëm. Man moom ba tey damaa bokk ci ñi jàpp ne Waaw, ñiy teg bët doo gëm, ci ñooñu laa bokk.
ñiy teg bët door a gëm.
Ndax tamit position bi mu am ci grand bi, position boobu la am ci la Mame Makhtar, parce que aussi Mame Makhtar moo dalee gis ba tey Mame Makhtar tegagul lu leer ci suñu loxo. Kon foog ñu bàyyi ba mu teg lu leer ñu doog ci mën a wax. Léegi li am ba des mooy que ni Cheikh, man damaa jàpp ne retirer la sécurité de Mame Makhtar Gueye, mu nekk ay garde ko wala ñeneen ak ñeneen ak Cheikh, ci jamono boo nga xamante ni si moom ci li ko gën a soxlaa, li muy nuru mooy que ni exposé ko. Est-ce que grand bi est-il en train d'exposer Mame Makhtar Gueye ci ay risques? Je ne saurais dire, mais en tout cas c'est la grande question bu may laajte.
Ñi ciy wax rek te yoruñu liste sax, ils sont en danger, waxatuma la.
Waxuma laa nag moom yor liste.
Waxatuma la.
Ñun ñu toog ci plateau parfois di ci wax rek, on est en danger. Ñun rek on est exposé. Mais est-ce que moom mi dafa jóg ngir gën a exposé Mame Makhtar Gueye? Je ne saurais dire, mais en tout cas lii di am, Cheikh, tey na xel, ndax mënoo ne kii nekk mag dëkk, xëy na moom danga dëkk soxnaam wala doomam bariwul kartan, nga xam ne këram boo demee boo sonné moom moo dem ubbi. Nit sax mën naa sax sonné fekk kooku benn malfaiteur la wala benn bandi jóge fële fëgg mu ubbil ko, mais mën na koo gaañ. Te xam ne Mame Makhtar amul kartan gu muy riposté. Ñun ñëpp xam nañ ko, mag la. Léegi yow nga ni da ngaa retiré li nga xamante ni si moo nekk ay force de défense sécurité. Man damaa gëm ni Cheikh, loolu dafa nekk benn décision boo xamante ni c'est irréfléchi, c'est irréfléchi, décision populiste la boo nga xamante ni si man damaa jàpp lii war woon a demee nii. Au moins mag la, nañ ko suturaal, nan ko jàppale ba keroog ñuy am li nga xamante ni si moom lañu bëgg ci moom. Léegi Cheikh, xam nga dans un contexte très particulier, damaa jàpp ni li ngay gis ni yépp, képp kuy def déclaration ci wàll woo kenn waru laa abandonné, parce que contexte bi, Cheikh, moo doy waar. Ndax actuellement xamoo ba xam kilifa gën ci tudd, am na ay homme de droit yoo nga am na ay homme, nan laa ko mën a tudd, ay bras armés yoo nga xamante ni sax ñoom boo leen tuddee wala bu nga xam ne seen kilifa mu ngi ci biir, mën na laa sàqal am pexe. Loolu aussi man je pense que war nañ ko mën a bàyyi xel. Mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire mooy que le premier ministre ci boppam, le premier ministre, li mu waroon def mooy que ni encouragé Mame Makhtar Gueye, jàppale ko, gunge ko ci li nga xamante ni si moom moo nekk yoon bu mu jël, bu fekkente ni si diggantaan nag moom ñoo bokk lu ñuy xeex. Mais nag damaa xamul ba xam Mame Makhtar ak le premier ministre ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy xeex. Wóoruma de.
Wóorut.
Ndax ku ci nekk ci ñoom yaa ngi xàll jëmale fi nga xamante ni si moom moo nekk sa kanam. En tout cas li am te li wér ci mbir mi mooy que ni dossier bi nga décision bi nga xamante ni si moom premier ministre jël na ko, ni wax na le ministre de l'intérieur moom ci boppam mu retiré li nga xamante ni si moom moo nekk ñi mu jébbal Mame Makhtar. Décision la boo nga xamante ni si damaa gëm ni kilifa waru ko woon jël, même bu ko doon jël sax waru ko woon a def publiquement. Et là aussi c'est exposé Mame Makhtar Gueye. Léegi daf Cheikh, Mame Makhtar Gueye lu ko dal ci diggante bi, bu ñu retiré sécurité bi, lépp lu ko fi dal, buñ ko agressé, buñ ko gaañee, la responsabilité kan lañ ko jël teg ko ci loxoom? Mat naa bàyyi xel. Est-ce que bu ëllëgee du ñu voilà moom moo ko waxoon, kon moo ko exposé, kon si jamais Yàlla tere Mame Makhtar Gueye bu ko dara jotee, li ñuy wax que ni la responsabilité découle ci li nga xamante ne si moo ndodd moo nekk ndodd ki ko waxoon? C'est la grande question aussi, parce que damaa jàpp ni Li nga xamante ni si moo am en tant que kilifa, li mu waroon a wax mooy que ni encourager ko, jàppale ko, mais aussi protéger ko, parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni Mame Mactar ci li mu nekk mooy que ni un combat noble. Mais Cheikh, la décision la plus judicieuse et sage mooy que ni décision bi doon gën mooy protéger Mame Mactar Gueye, naxtaan ko ba keroog muy joxe li nga xamante ni si moo nekk liste bi. Mame Mactar nag, loo ko tàgg tàgg du ko teree tawte. Neexut a faral.
Mame Mactar.
Neexut a faral de. Donte ni fii keroog ndigal la, il y a 4 minutes, Jamra, alors j'espère que kon Jamra dafa def benn sortie. Lii, mais lii c'était hier, hein, si je me trompe, c'est hier ou avant-hier. Mu ne Jamra réaffirme son soutien sans réserve au brave commandant de brigade de gendarmerie de Keur Massar et à l'incorruptible procureur Saliou Dicko, qu'Allah le protège, qu'Allah les protège jusqu'au démantèlement total de tous les lobbies LGBT locaux. Alors kon lii moo nekk Jamra na ko, yaakaar naa il y a, voilà, tey la koy doo ko posté. Pour man bi mu posté woon barki démb la. Kon jàpp leen ni ONG Jamra la mu xam le mooy que ni la diabolisation et autres contre-vérités n'y pourront rien. Jamra réaffirme son soutien sans réserve au brave commandant de brigade de la gendarmerie de Keur Massar et à l'incorruptible procureur Saliou Dicko, qu'Allah les protège jusqu'au démantèlement total de tous les lobbies LGBT locaux dans ce pays béni où repose Bamba, Maodo, Baye Niass, Baye Laye. Kenn du fi toléré góor jigéen. Alors kon moo nekk lii, mu nekk réplique bi nga xamante ni si Jamra daal dina ko jël jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk ay kàddu peut-être yi nga xam ne moom la premier ministre yëkkati. Du façon même bu fekkente ni si moom retiré wu na la li nga xamante ni moo nekk les forces de défense yi doon protéger Mame Mactar Gueye, moom aussi teewul nee na mu ngi delloo njukkal ñi nga xamante ni si moom moo nekk, Cheikh, la brigade bu gendarmerie bu Kër Massar ak nga xamante ni si moo nekk procureur Saliou Dicko bi nga xamante ni moom kenn mënu koo corrompre. Alors qui est le procureur corrompu? C'est la question que je demande. Kan moo toléré homosexualité aussi? C'est la question que je demande. Mais en tout cas, le communiqué de Jamra la, Cheikh, en dit long. Ku mu neex na ak noo ko gisee. Man nag li wax la yàlla bu ma ko wax.
C'est divers.
Ah oui, c'est divers. Li wax laa ci mbir mi, yàlla bu ma ko wax.
Mame Matar Gueye, di nga koy nuyu bu baax. En tout cas am na solo, ah, parce que ku ci nekk nag tee nga sa ligne de défense. Nit ñi nag nooy seetantal, ku ne def sa commentaire et puis que le commentaire est judicieusement libre.